Ñu dem ci Balla Gaye 2 ak Siteu, dafa mel ni taxaw na. Combat ba mujj naa taxaw, donte ni ñoom ñaar ku ci nekk mel nga ni ku xiif sa morom. Balla nee na Siteu daana taaja boon këram. Alaaji Modou Diouf.
Maa ko jiitu ci làmb, Yàlla moo ko dogal. Li ma def def ko, Yàlla moo ko dogal. Ñoo war a bëre. Ne ko bu mu fàtte ne ñëw na sama kër di taaja boon, fàtte ma ko léegi. Tam xarit te boobu nee na xale la, te boobu ñëw maa sa presque comme yow. Comme daal man màgget laa, moom laay ñaan Yàlla. Bu boobaa na dëggal ne màgget bii kat da koy jàpp du ma daan ko. Non, amul clan, moom daa màggul, daa yéex a màgg. Waaw, fii clan amu fi, ay clan bi ci kaw ak bi ci suuf yee amu ci.
Moom raas pàcc la nga bëgg a wax.
Non, kookali la ba léegi. Kookali la. Waaw, kookali la, du màgg.
Li Sa Thiès am ci moom, jàpp nga ni di nga ko am ci moom dana yomb?
Surtout yow, ñooñu maa leen jàngal bëri.
Si mbaa.
Mame Balla maa ko jàngal bëri. Moo ko njëkk a daan. Guy gi.
Bu bëree ni mu bëree Modou Lo ak ni mu bëree Lac 2.
Billaay, bii di yooyu. Bii di yooyu, bii di yooyu, bii di yooyu. Ni mu bëreeg Lac de Guiers na ko bëre. Ni mu bëreeg Modou Lo na ko bëre. Ni mu bëreeg ku ko neex na ko bëre.
Fu mu taxaw nga fekk.
Non, pas fekk fa. Dafa am loo xamante ne sax wax sax wax yàq sa énergie la. Moom ci boppam ak Père Max ci boppam moo la gën a xam ne. Bëgg man, est-ce que arbitre sax war na am ci làmb jooju? Non, arbitre waru am ci làmb jooju. Non, maanaam ñu def li ñuy def rek, ñu ñëw ñëw bëre quoi. Ñu arbitré suñu bopp, ñu sifflé suñu bopp. Bu dee góor Yàlla la. Mais est-ce que moom Siteu ñàkk na jom, ñàkk jom boo xam day arrière encore? Toujours arrière. Non, non, du stratégie. Gis nga làmb jom la, fulla, jàmbaar ak fit ak jom ak personnalité. Dañoo jël xaalis fay la. Xaalis boobu yow boo koy lekk sax yow mu rees mu jàll jàmm. Loo daj ci entraînement war nga ko mën a ñëw wane ci làmb ci.
Ba tey dafa gëm ne le roi des arènes.
Non, yow mais bu ak bu taxaw, bu taxawee dama koy dàq ji.
Mais Balla, li ma bëggoon laaj, est-ce que xalaatoo séeréer set dem ànd ak Siteu jëli seen revanche?
Fii koo wax rek am nay mbokk. Séeréer yi mbokk lañu, soose yi mbokk lañu, joolaa yi mbokk lañu. Du ñu ay ennemi, mais kenn ku nekk am nga.
Mi ngi noonu Assane Mesere, démb la mel ni la woon seen jàkkaarloo. Man nag ci li ma déggoon moom dafa mel ni moom Modou laa doon dégg. Ñu naan Modou lu ko jaral li, lu ko jaral li, ñu ne xaalis. Ginnaaw ba nag démb laa jékki-jékki rek gis image yi. Ñu ni combat ba taxaw na moom ak Siteu. Wax ja nag commencé naa bari ci at mii lañ koy bëree. Dégg naa Balla wax sa waa ji nag Marga Max Margaan mi yor Siteu. Ni ko Siteu demal nga laaj ma Max moo ma xam waaw.
Waaw, Max de xam na ko. Combat bi taxaw na, ñu ngi félicité promoteur bi di Abdoul Aziz Ndiaye ak Baye Ndiaye.
Ah, ñoo ko taxawal.
Waaw, ñoom ñoo ko taxawal.
Tey ba Siteu na moytu kii diw gi saa doon wax.
Ah, dana sa lekk de, incha allahu rabbi. Dinañ ko jox diw, dinañ ko jox ceeb.
Diw la wala
Waaw. Ñi leen siy félicité wax dëgg Yàlla, ndax combat boo xam ne taxaw na, taxaw na démb. Ñu wane ko démb, mu am empereur bi démb. Wax dëgg Yàlla loolu ak man bis la. Waaye su ma sañoon daal ñu def ko 2 mois, man loolu laa doon bëgg daal, damaa bëgg daal.
Date bi kañ la?
Date bi dafa sori, su ma jumul war naa mat 6 mois.
6 mois.
Te 6 mois bu ko doxalaatee tam ñu dugg si nawet bi. Ah, wala après ñu
waaw juillet la moo dox, juillet des na de, waaw, juillet des.
Waaw, loolu dafa bari.
6 mois.
Voilà, waroon nañu fi mën a tëggal yeneen combat yu baree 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 bare. Combat yi, combat 2 mois rek baax na.
Waaw, mais sponsor la ñuy sóoraale pour jaay combat bi xëy na.
Waaw, combat bi jar na, démb la taxaw, jar na tey.
Non, pour outil ay sponsor yu ñëwaat ci diggante bi.
Waaw, loolu day lu am solo la, mais Siteu moom wax dëgg Yàlla ak lu mën a xew, maanaam champion la boo xamante ni dafa góorgóorlu, ndax Siteu bu yàggut bi mu fi bëree mbër yu ndaw yi yor kaamil di waat mënut a sax wax wax ju leer. Booba mbër yi ñoom ñu ngi bëre seen i bëre.
Non, Balla nee na ay morom lañ de. Balla ne démb ne ay morom lañ.
Ku mu wax ni moo daan dem di taaw jëboon.
Non, nee na boobu dafa tuuti waaye ay morom lañ. Moo ko wax démb kay, moo ni magante wuñ, ay morom lañ.
Waaw, ay morom lañ, mais nag si liñ gis si làmb ji doonuñu moromam.
Nee dafa teel a bëri.
Waaw, dafa moom Siteu ab booy la woon bu nekk si làmb ji, mais 3 at yi si la prouvé ñëw yéeg si kaw. Fi mu nekk nii li nga xamante ni son bi loolu laa si dolli mooy di promoteur bi def mooy amatul roi, amatul kii, amatul cour des grands.
Amatul.
Làmb ji amatul cour des grands.
Ah, lu tax?
Ana fu mu cour des grands fu mu nekkati? Kan mooy cour des grands?
Non, am na Assane, am Am na ñu yéegagul.
Kan la? Cour des grands dafa amatul laa.
Ah
kay. Bu njëkk ne hélas mi daana ko kaas. Naan ñii rek ñooy mbëri maam ñii
Cour des grands boo gisee mooy Assane nag am na ay niveau nag, làmb dafa ay niveau.
Amuti niveau fi mu ne nii, niveau amatut.
Amatul ko war a yéeg.
Ñii bu njëkk gars yi dañoo defoon benn cercle rek, ñoom ñoo naan bëri seen biir millions yi. Mais léegi yow boo demee ba Siteu fi mu ne nii ku gën a nekk champion.
Waaw, yéeg na.
Ah.
Yéeg na.
Non de, koo gën a nekk champion daa am.
Ñoom Ama Baldé. Ñoom kii nu mu tuddati?
Siteu ba mu daanee Papa Sow kay la yéeg, Assane.
Ñoom Boy Niang, déedéet, Papa Sow moom daa àggum cour des grands. Papa Sow jot a dugg.
Non.
Non, Papa Sow jot a dugg.
Non, Papa nag ci ponkal daa wuloon.
Non, ponkal la, mag la, moo mag mbër yi yëpp, waaye jot a dugg cour des grands. Cour des grands daa doonoon ay Bombardier, ay ñoom Yékini, ay ñoom nangam bi ñoom Yékini kiyee ñu daxaa tuuti ñu xaw a ràmpali ñoom Balla Gaye egsi. Mais fi ne nii amatut cour des grands, ñëpp ay bëri.
Ok.
Waaw, loolu nag day lu am solo loo xam ne loolu lañ ko war a digg, mais date yi daal nay jege. Ñi ngi ñaan promoteur yi na date yi jege, ñuy bëree bëree di daanante combat yi, làmb ji mën a dellusiwaat bu baax, neexaat comme na mu neexee woon.
Waaw, Balla nee na ko bii du bokk ak yee, nee na ko da il faut nga taxaw, bu mu am arbitre, bu mu am lang, maanaam daal bu ko kenn def, bu kenn def lang ci bëre bi. Waaw.
Non, bu amul làng dañuy daw, na am làng rek na kenn ku nekk.
Non, loolu lay bañ. Xam nga ne bu amee ay lang, il faut kon kenn daw ñu woowaat leen. Neen dafa bëgg mu bañ am lang, bu waaj a dawee mu dàq ko. Waaw.
Balla daal na teey ci combat bi rek, na teey te def ndànk, tam xam ne su waree maxi niil na maxi niil, su waree arrière moom Balla Gaye na arrière. Waaw, waaye nag bu jàppee ni kii paa la wala na muy def paa la koy def, mën naa nax boppam.
D'accord.
Xale la te xam na li mu bëgg.
D'accord.
Nañ bëre si kii rek.
Ñu noonu jàngatu sénégalais ci làmb. 50-50 la def ba léegi waxul li war a wax.
50 50.
Neexal na goro bi Balla Gaye, neexal Max Mbargane ak bërëm.
Waaw.
Ku nekk 50-50.
Max day Max moom champion la.
50-50.
50 50.
Xam naa ne xëy na Sadio na ñëw ci jàngatu làmb, mais daal kii 50-50 la def. Njóogu.
Làmb noonu la, làmb noonu la.
Làmb noonu la.
50-50.
Mais loolu amul laaj 50-50.
Ah, loolooy làmb de.
D'accord.
Loolooy làmb de.
La combat bi taxaw na démb, dafa am lees ci war a jàng wala dafa am lu ci ne combat bi lii? Waaw.
Waaw, ñu ngi sunu waa ji Basiiru Samb, jabar ji ñu ngi koy souhaiter joyeux anniversaire, Mati Samb.
Basiir Mati Samb.
Waaw, ñu ngi koy souhaiter, nee na tey la anniversaire am.
Man xanaa bete bete am nañ doom du seen doom de xanaa bete bete la kon.
Waaw, loolu de dara wóoruma ci, waaye daal nee na daal tey la anniversaire jabaram.
Nga fam lay dugal.
Ñu ngi koy wax happy birthday Mati Samb.
Jabaram ñi moo tudd Mati Samb.
Waaw.
Happy birthday to you à Mati Samb.
Waaw, xam nga làmb ji, xam nga Balla Gaye dafa am loo xam ni Yàlla da ko koo may. Loolu cëram la moom, maanaam dafa am loo xam ne Balla, làmb dafa soxla ñu mel ni Balla Gaye. Parce que li tax làmb soxla ko, li làmb soxla da ko koy jox, maanaam ci wàllu jaay bésam. Balla dafa mën a jaay bésam. Loolu moom Yàlla da ko koo may. Boo ko dégloo ni nga xamante ni bi noonu la expliquer rek li mu wax rek, maanaam non seulement jaay na làmb ji, teyit yàq na stratégie Siteu.
Ñu ko yàqee.
Ni mu yàqee stratégie Siteu, bu da ngay xool baat bi mu utiliser, daf ne xanaa Siteu amul ñàkk jomm, ndax ñàkk na jomm, ñàkk jomm di daw.
Arbitre suule muy daw.
Donc léegi loolu mu wax noonu dugal na ko ci bopp Siteu, dugal ko ci supporteru Siteu yi, dugal na ko ci stade. Maanaam même bu dee dañuy bëgg a tëral loolu comme stratégie, maanaam le fait que mu wax leen loolu dafay am lu muy yee ci ndaw. Maanaam waaw, day am lu muy yee ci ndaw quoi, comprendre nga?
Ma ne bu doon mën a duma daw, moom mooy daw de.
Ouais.
Maanaam agressé na ko, dugal na ko foo xamante ni fii tey Siteu bu jéemee topp waxu Balla gi rek, Balla dëj na ko ci géew bi fi mu toll nii, maanaam ci waxin. Maanaam parce que bu reculer rek supporter yële dañuy yuuxoo, te loolu day nelawloo après ay supporter am.
Yu xoloo.
Maanaam Balla xam am na kiiw, maanaam ni ñu koy xam caay-caayu xam
Caay caay.
Waaw.
kii quoi, comprendre nga? Am na loolu. Te loolu da ngay gis ni daf ko dox ba mat sëkk. Est-ce que comprendre nga? Ba noppi nag défier ko, wan ko ne ko maanaam foo nekk dama la fay fekk. Maanaam indiwaat na li nga xamante ni bii moom la soxla. Léegi nag loolu lépp li muy wax ni yëpp bataille psychologie la boo xamante ni bii tey pareen saay boo gañee yenn bataille yi, daanaka da ngay mën nga gañe làmb ji.
Mais bu est-ce que Siteu du ko jéem a njëkk si loolu?
Waaw, non, c'est que xam nga Balla dafa teg benn jéego. Siteu dégg naa ko benn audio bu benn kiyam vidéo moom it bu muy wax ne moo mën Balla Gaye, Am na daf ko njëkk a làkk ci séeréer, gars yi ne ko wax ko kii, gars yi harcelé ko quoi pour mu wax ko.
Ci wolof.
Pour mu wax ko ci kii quoi. Pour mu wax ndax moo mën Balla Gaye wala kii ak yooyu. Mu wax ni mu ko daf ko làkk ci séeréer ne moo ko mën fuuf ci séeréer. Gars yi di ko wax pour mu wax ko ci olof, muy xaar, après wax na ko ci olof. Yooyu yëpp dafa am lu muy loolu, comprendre nga, dafa am loo xamante ni bi muy mooy kii. En tout cas da ngay gis ni Balla moo ko ëpp liberté.
Ci combat
parce que ci wax. Peut-être que ni Siteu day sóoraale staffam, am na yoo xamante ni moom lañ ko mën a wax ak yooyu, xam nga. Balla fi mu toll nii daanaka magum kii la.
Kilifa ak boppam la.
Maanaam kilifa ak boppam la. Maanaam xam na nu muy waxee yëfam, nu muy def kiyam ak affaire yooyu. Mais en tout cas bëreet rek da ngay gis ni jox na làmb ji li làmb ji soxla.
Lim moom.
Maanaam jaay na ko. Parce que loolu nag moo tax ma ne la làmb dafa soxla genre mbër yu mel ni Balla Gaye. Làmb da koo soxla.
D'accord.
Comprendre nga? Donc jàpp naa ni làmb la joo xamante ni bii tey maanaam daal caf ko ndax nag dana ñëw ba bés ba làmb ji décevoir wala déedéet, waaye xam naa ni moom jaay na ko teyit, yuuxu na Siteu, wax na ay kii quoi.
D'accord.
En tout cas gis nga ni daal Balla Gaye mbirum jaay làmb moom kenn dàq ko. Waaw, kenn dàq ko.
D'accord.
Voilà.